Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaam ala man la nabiya ba'dahu Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi imaanin wa ihsaan ila yawmi ddin. Bokk jullit yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu julli nuyoo bu julli di nuyoo mbokkam jullitam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saahibul fadila Sëriñ Muntaxa Basiiru, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko, ba mbooleem ay naalam yépp Yàlla na ko mottali ci sago, te lépp it Yàlla nañ ko ànd ak moom bi jaay Cheikhul Xadim. Ñu sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne ci ak mbaaxam ak kattanam ci la ñu mayee moom borom bi subhaanahu wa taala ba bés bi nga xam ne moom la ñu doon waajal, muy bés bu mag ci lislaam, di bés bu mag ci yoonu murit, di bés boo xamee ne nii Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moo woote woon na nan ko ci santale Yàlla. Bés boobu jàll ci jàmm ak salaam. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mu may ñu kàttan ak wér ban fekkewaat ko at yu bari, te mbooleem lu ñu ci jaamu Yàlla mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla ful te làqal ñu ko fu yàq yeggul. Mbooleem lu ñu ci def ci ay rëcc-rëcc ngir matadik doomu aadama, Yàlla nañu ko borom bi subhaanahu wa taala jéggal ba bañ ña caa topp dara. Yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def bi jaay Cheikhul Xadim. Mu mel ne waxtaan wi tey dañ koo tënk ci ñeenti tomb. Njël bi nag waxtaan wi nag muy mawdu bi, muy tomb bi ñu war a waxtaanee, ñoo ngi ko jagleelee li ñu góobee ci màggal, muy samaratu màggal. Li nga xam ne moom la ñu góobee ci màggal mooy liñ ci bénéfice wala liñ ci mën a jàngat yépp des na ko mën a wax. Lañ ci tënk ñeenti tomb ba kem lu ñu waxtu yu may. Ku ne xam ngeen ne màggal sabab bi mooy sant Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo may ab jaamam, Yàlla mi nga xam ne moo dëgëral ab jaamam, Yàlla mi nga xam ne moo dooleel ab jaamam, bàyyi noonam la ñu bëggoon ci moom lépp munuñ caa am dara. Yàlla moomu moom la Sëriñ Tuubaa wax ne li ko Yàlla defal, li ko Yàlla may ci kattan, sant ko làmminu boppam lottu na ci, mu ne woon nan ko ci santale Yàlla. Kon ku ne xam ngeen ne kon bokk na ci li ñu jariñoo ci màggal muy sant Yàlla. Te jullit bu nekk war na di sant borom bi subhaanahu wa taala, comme ni nga xam ne noonu la Alquran sun borom wax ne na ngeen ma sant ndax man Yàlla ku ma sant ma dolli la. Ku ma sant man Yàlla ci xéewal ya ma la defal, ci wér ga ma la defal, kàttan ga ma la defal, fekke ga ma la defal, boo ma ci santee man Yàlla ma dolli la, man mi nga xam ne li ma yor du jeex. La in zakkartum la ashidannakum. Kon Yàlla moo santaane ne kon nan ko sant. Mu wax ne képp ku ma weddi nag man Yàlla danaa la mbugal mbugal mu sax. Kon bokk na ci li ñu mën a jëriñoo ci màggal, liñ ci mën a góobee mooy sant Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ni doo sant doomu aadama, doo sant Yàlla. Kon nit ku baax su ko moroomam doomu aadama defalee teraanga, wala mu defal ko ak yëg, wala mu wormaal ko ca xeet yooyu, na ko ca sant, ndax loolu mooy tax mu mën a sant Yàlla.
Waaye koo xam ne nii doo sant benn doomu aadama la, lépp lu la doomu aadama defal ci teraanga nga yor sa ndog ne dama koo yeyoo, na nga xam ne doo sant Yàlla. Kon ab jullit day sant Yàlla bu baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu Cheikhul Xadim doon am ab sëriñ, ñu ne yonent bi mooy sëriñam, ndax mooy jëwrinam bi nga xam ne mooy royukaayam ci lépp. Bi nga xamee ne borom bi subhanahu wa taala wax na yonent Yàlla Muhammad ne ko sa bàkkaar yu njëkk yépp jéggal naa la ko, sa bàkkaar yu mujj jéggal naa la ko, ba ba ngay génn àdduna dootuma la topp dara ci ay rëcc-rëcc. Waaye teewul yonent bi da daan taxaw di naafila, di taxaw di julli ba ay tànkam niwi, ba lenn ci ñi ko gën a ci jege, ñi ko gën a jege ci ak njabootam dañ ko daan wax na ko waaw, xanaa du yow yaay ki nga xam ne Yàlla moo wax ne jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj? Mooy leen kon kay xanaa kon afalan akuna abdan zakura, ndax kon du ma nekk doo doon jaam buy sant Yàlla. Comme Yàlla defal na ma loolu lépp ci xéewal, kon jaadu na yell na nag man a Yàlla jaajëf. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na loolu. Te yéen salaa sallam daal di wax ne ab jullit dëgg-dëgg bokk na ci li muy santee Yàlla mooy xéewal gi la suñ borom defal. Ndax ku ci nekk nag Yàlla defal na la xéewal, ndax mboolem doomu aadama yi nag ñépp ñoo yem, ñoo tolloo, ñépp 100% la. Yàlla sa borom nag moo dugg ci biir doomu aadama yi séddale ay daraja, séddale ay daraja. Ñii may na leen xam-xam, ñii amul xam-xam, ñii may na leen alal yu bakkan. Ndax am na ca tawat bu ko suñu boroom jàng booleeg boo xamee ne nii am na lu muy bañ, imma yor na tension, wala yor na ulcère, wala yor na estomac, wala yor na yoo xamee ne, wala yor na diabète. Ci xeet yooyu du ko permettre ci alalam jooju la muy bëri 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 mu mën caa dund dund goo xam ne dund gu teey la. Waaye am na koo xam ne yorul dara nag, yorul dara, waaye boo tëddoon ba xaaji guddi nga yee koog yàpp wu duuf mu mën caa lekk ba sant borom bi subhaanahu wa taala. Kon amul dara, waaye am na lu ko suñ borom jox muy ak wér. Kee nag yor na lu dul jeex waaye yorul ak wér. Kon ab jullit fu mu toll nay sant Yàlla. Am na genn kilifa goog nettali na ma bés ne am na benn waay boo xamee ne nii ku Yàlla dénk wërsëgu àdduna la, bari na alal lool, waaye Yàlla borom bi subhaanahu wa taala am na tawat jumu ko booleeg joo xamee ni tawat ju metti la. Nee na ñoom ni ñu xamee tawat ji mooy dañoo nekk hôpital, benn ci hôpital yi Dakar yi ci gën a mag. Ñu teel faa ñëw di rang, waa ji ñëw rek wàcc ak kaat kaatam bu tooy xepp, firi ay daraam, dikk rek gardien bi daal di ko ubbil bunt mu daal di jàll. Gaa yi nga xam ne ñoo fa fajaroo nag commencé ñaxtu, gis ne kon ñoom seenu néew doole ak seen ñàkk moyen moo tax ñoom ñu yàggee fii lii, te kee dafa dikk rek dugg. Bi waa ji duggee ba génn nag, dem bay taal otoom, daal di xelam dal ci dem ci li mu def nag, mu daal ne maa ngi jéggulu ci li ma def, ndax damaa dikk rek ñu ubbil ma porte yi ma jàll. Amaana sax ku gàtt xel dana jàpp ne sama oto bu rafet beeg sama dara yeeg sama man-manu adduna moo tax, waaye day ne bala maa tuur ndox hôpital laa koy defee. Kon gis nga kooko wax dëgg Yàlla, koo xamee ne nii balaa tuur ndox dañ koy raakol, kooku munta rang, kooku munta rang. Waaye gis nga kon milliards yooyu la muy bëri bëri, ku ne ko woon naa la ko wecceel ci boo bëggee tuur ndox rek dem ci duus ba tuur ndox dikkiwaat, mu alalam yëpp mu joxe ko ngir loolu xéewal gu am doole la. Kon loolu lépp xeetu sant borom bi subhaanahu wa taala la. Kon mën nañoo góobee ci màggal ci sant borom bi subhaanahu wa taala. Am na benn nasaraan boo xamee ne nii Yàlla dénk na ko alal ju baree baree bare, waaye dañoo gis ne alalam chaque jour rek day gën di dolleeku. Am benn jullit boo xam ne da koo laaj na ko man daal li ma yéem mooy yow daal sa alal chaque jour damaa gis ne day gën a dolleeku. Mu ne ko waaw, waaye li ko sabab nag mooy man damay sant. Bi mu ne damay sant nag, jullit bi daal di tiit, ndax kee ab yéefar la, gëmul Yàlla, waaye moom muy ab jullit. Mu ne ko ba mu ne ko damay sant nag, mu daal di tiit. Mu ne ko waaw, nan ngay santee? Mu ne ko saa bu ma yeewoo toog ci balcon bi, jàkkaarloog sama soxna ak sama ndoom si, jàkkaarloog fleur gii, dafay mel ne ñàkkatuma dara ci àdduna. Kon moom lay sante, yëg-yëg boobu mu am ci fleur gi muy jàkkaarloo ak yëg-yëg bi mu ci am, Loola ak sant la taxawee ci moom, moo tax suñu borom di gën a dolli alalam. Kon comme suñu borom nag mooy defee noonu ab yéefar, waxuma la nag ab jullit bu set wecc. Kon bokk na ci li ñu war a mën a góobee ci màggal mooy sant borom bi subhaanahu wa taala. Waaye naka noonu tamit tombum ñaareel ba mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne jaamu ya amut genn jaamu Yàlla gu féete kaw julli ci yonent bi, ndax moom rek mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne Yàlla moo ko njëkk a def. Mbooleem jaamu Yàlla yépp yi ci nekk, Yàlla da koo santaane rek, yónni Jibril na ko demee ci Muhammad, nee ko na def nangam taw dëgg te digal ko aw xeetam. Waaye bu fekkee jaamu Yàlla julli ci yonent bi nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko njëkk a def. Bi mu ko defee moom Yàlla ba pare nag, bi mu ko defee moom Yàlla ba pare, da koo digal malaayka yi, da koo digal malaaka yi na leen julli leen ci yonent bi. Te loolu Alquran moo ñu ko nettali: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon jaamu Yàlla gu féete kaw julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut, ndax mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne Yàlla moo ko def ba pare sant ko ay malaakaam, dal ne yow yonent bi, yow ci sa bopp ak gaa yu gëm Yàlla yépp, nang leen wax ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Serigne Touba, ku ne xam ngeen ne kuy tagg yonent bi, Serigne Touba gàccaal na la. Képp ku mas a tagg sat xalimba di tee di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Touba gàccaal na la, ndax li mu def ci salaatu ala nabi moom dong moo ko ci def. Salaatu sitta bi mat i sitta taatihi batta ma atizai, noonu la jeexale ak dundam ba mu jeex takk. 6 weer yii muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 6 weer yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu wuy jee borom bi subhanahu wa taala. Kon bokk na ci li ñu mën a góobee ci màggal mooy ab jullit bu nekk fu mu toll nay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bari na bàkkaar yoo xamee ne nii julli munu koo kafaara, koor munu koo kafaara, waaye saa boo téyee sa kurus te nuur ci salaatu ala nabi, bu yàggee say bàkkaar day set wecc ak bàkkaar yi lu mu rëy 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 rëy. Kon li ñu mën a góobee ci màggal mooy salaatu ala nabi. Waaye tamit yonent boobu nga xam ne Serigne Touba amutoon référence ci kaw suuf ku dul yonent bi. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Bi ko Yàlla xamalee na ko adduna, yonent bi salaa sallam dama ko wàccee ci adduna ngir mu nekk seen référence, mooy seen royukaay, yéen jullit ngeen war a man roy ci moom. Ci la Serigne Touba jël léppam jox ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax gis nga Yàlla ci ak xereñam, Yàlla ci ak maandoom, Cheikhul Khadim ba mu nammee egg ci borom bi subhanahu wa taala, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba bëgg a egg ci suñu borom, suñu borom ne ko ah, jamono bu nekk kenn lay wuyu, te wuyu naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga wàññee ko dem ci yonent bi, moo lay mën a indi ommat la ba nga mën a egsi ci man. Loolu Sëñ Tuubaa naan dallani Allahu ala Muhammadin wa qaada li Muhammadin li chamadi. Kon ndeke kon képp koo xam ne da ngaa bëgg a egg rek, yoon wa ngay jaar ba egg, da ngay fexe ba yegg ci ku yegg wala nga yegg ci ku ñu yeggale. Kon kooku mooy yonent bi salaa salaam. Moo tax Sëñ Tuubaa nu nekk taggee na ko yonent bi, nu nekk taggee na ko yonent bi. Wax na ne mooy xaritam, wax na ne mooy soppeem, wax na ne mooy référence am, wax na ne mooy ki nga xam ne amul kenn ku féete ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalqan wa xulqan. Waaye naka noonu tamit bokk na ci li ñu mën a jëriñoo ci màggal mooy jàng alquranul karim. Alquran mi nga xam ne Cheikhul Xadim nee na adduna bi bu ñu xëyoon ba jant so kenn jàngul alquran, suñ borom dana bàyyi asamaan mu fekki suuf. Kon sécurité mag ñi ak gone yi ak ndaw ñi ak jigéen ñi ñëpp mooy jàng alquran. Waaye saa bu ñu këppoon alquran teg ko ci suuf rek, adduna daal di raaf, adduna daal di raaf. Ndax Cheikhul Xadim radiyallahu taala wax na ne borom bi subhanahu wa taala saa bu xëyee mu kallaf yi danañ tooñ Yàlla, danañ tooñ Yàlla tooñ goo xëy ni dana naqari Yàlla lool ba Yàlla nar a bàyyi asamaan mu fekk suuf. Waaye nee na bu gisee donga daara yi toog ci daara yi, jël ay alliwoo teg ci seeni lupp, wala ñu jël ay téere teg ci seeni lupp di jàng alquran, suñu borom moo naan naarus gone yee, ndax amaana ñoom bu màggee daanañu jaamu. Kon kat mag ñi nañu bàyyi xel gone yi, rawaate nag donga daara yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi di jàng alquran. Suñ duggutoon ak ñoom ba léegi, Yàlla danañu mere ba bàyyi asamaan mu fekki suuf. Kon alquran a ngi noonu.
Sëñ Tuubaa tamit doon koo xam ne nii dafay nekk di jàng alxuraan, di ko màggal, di ko wormaal, ba sun boroom na ko jagleel naa la alxuraan, moomal naa la alxuraan. Sëñ Tuubaa sàkkuwut ci boroomam mu moomal ko alxuraan, waaye alxuraan moo sàkku ci boroomam, Sëñ Tuubaa di boroomam. Moo tax defal na alxuraan lu ko kenn dootul defal. Màggal na alxuraan ci wormaal ko, ci respecté ko, ci loo xam ne ni ku dul moom mu du ko defal, te ba addunay tukki dootu am. Kon kooku moo xam darajey alxuraan. Ko an lay jël teg ca kaw lal ya di ko way: yaa kitaabal karimu anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Ba addunay tukki nag doo gis li Sëñ Tuubaa lim defal alxuraan, ba addunay tukki doo gis ko ko defal. Moo tax wax na ne lu ma am, lu ma am rek alxuraan moo ma ko may, alxuraan moo ma yëkkati, alxuraan moo yéege samay daraja, alxuraan moo ma notal samay noon. Kon léppi Sëñ Tuubaa alxuraan la. Moo tax Sëñ Tuubaa suñ boroom na ko moomale naa la alxuraan, moomale naa la alxuraan. Amoon na benn naar boo xam ne nii bi sëriñ bi waxee loolu, xam naa ndax naar yi dañoo jekkoon alxuraan, ndax ku ne xam ne alxuraan ci ñoom la wàcc. Waaye bi loolu amee muy critiquer sëñ bi ba bind ab kaamil dikk jox ko sëñ bi ngir bëgg ko, ndax ñoom ñoo naar yi dañoo miin lu mën di doon rek, ñoom dañ cey am lu leer, dañ cey am lu leer. Waaye ku ne xam ne ne sëriñ bi def na ca kiimtaan boo xamee ne nii bu jéggi dayo la, ndax alquran rek la jël teg ca dënnam, araf ba nga xam ne moom la naar bi yàq ca kaamil ba, mu ne ko boo demee ca suuratu Baqara aaya sangam da nga koo fàttee sidda. Kon loolu mooy dëgg-dëgg moomale gi ko suñ borom moomale alquran, moomale gi ko suñ borom moomale mbindeef yi tamit, ak kum neex ak kum bañ. Chimaamul wara asri la dallaay fi yaddi, Sëñ Tuubaa ko wax, ëllëg yowmal xiyaam nosoog mbindeef yépp suñ borom ci sama loxo la koy teg. Ba mu ko waxee am benn naar bu dikk, fekk booba dafa taalif xasida ak jaawartu. Bi mu ko taalifee dal ne xasida ga ku ko mokkal doo dem sawara. Am benn taalif bu ko wax benn naar, naar ba daal di jël xasida ga jógee ca seen réew, damaa xamutul Mauritanie wala Maroc. Bi mu dikkee ci sëñ bi daal ne ko man de damaa dégg kenn ci sa dof yi mu wax lu yéeme. Mu ne ko lu mu wax? Nee na sa xasida gi ci jaawartu ku ko mokkal doo dem sawara. Sëñ Tuubaa ne ko oh, waxuma loolu de. Mu ne ko Mbàkke, xamoon naa ne waxoo ko. Sëñ Tuubaa ne ko damaa wax ne ku ci mokkal benn bayit doo dem sawara. Ku ci mokkal benn bayit laa wax, waxuma ku mokkal xasida gi. Kon loolu, kon def naa ne loolu moo gën a jotal. Kon moomal noonu Sëñ Tuubaa foofu la tolloon, foofu la tolloon boroomam, waaye tamit foofu la ko boroomam tolloo. Kon bokk na ci li ñuy jariñoo ci màggal mooy jàng alquran. Nañ ci sax nag bu baax ginnaaw bi màggal jàllee, waaye tamit ñu saxal ci suñu njaboot. Waaye bokk na ci tamit lu ñu mën a jariñoo ci màggal mooy jaamu yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa kat musul sàggene jaamu yàlla, musul ànd ak it kuy sàggane ak jaamu yàlla, musul am, musul am. Ndax kuy jaamu yàlla di jaamu yàlla bu julli ci kawam ndox ak ya ca xew, kuy jaamu yàlla bay julli ci kaw rabb, kuy jaamu yàlla bay julli ci kaw ay mellantaan yoo xëy ni benn mellantaan kum ci masaa fett yowmal xiyaam nga yeewoo, nga toog ci ay junni junni mellantaan sam ci sa yaram di mat, te teewul ngay kabbar di julli. Kooka ku ne xam nga ne ku wékku ci moom boo ne da ngay sàggane ak jaamu yàlla, xamoo fi ngay teg sa tànk. Kon Serigne Touba li mu am lépp jaamu yàlla, wéetal yàlla, di wéy ci ndigali borom bi subhaanahu wa taala, te yàlla mësta dog daan tànkab Serigne Touba ci lu naqari yàlla, musul am. Mooy ki nga xam ne moo wax ne ba ma xàmmee sama loxo ndeyjoor ak sama loxo càmmooñ léegi musumaa def lu ma astaxfirullah di fekk. Kon ku mel noona, ku ca wéeru ci moom war ngaa xamaat bu baax fooy teg sa tànk. Waaye murit buy sàggane jaamu yàlla, waaye boo ne ab murit nga, xoolaatal sa bopp, xoolaatal sa bopp, xool ci ki nga wéeru, ki nga ne moom nga yaakaar àdduna ak alaaxira, ki nga xam ne nee nga sa xettiliku ci loxoom nga ko yaakaar ëllëg yowmal qiyam. Fa tabarakallahu, kooko ku wéeru ci moom war ngaa def ci jaamu yàlla lu gàcceel keneen koo xam ne deful lu toll li nga def. Waaye léegi boo xoolee, na ma yàlla jéggal, li ëpp ci murit yi dañu sàggane ak jaamu yàlla. Te boo waxee rek ñu ne Sëñ Tuubaa amul moroom, te ku ne xam nga ne Sëñ Tuubaa moom tegutoon tànkam foofu. Julli jot fekkale sab liggéey, Du la jaral nga dagg ko. Bu fekk la ci sa waxtaan, du la jaral nga dagg ko. Mu fekk la ca leneen, du la jaral lenn loo xam ne nii julli dana la fekk ci activité ba tax nga dagg ko dem julli ci. Déedéet, da ngay continuer rek. Boo paree na naa fay, amaana sax am na kooku xaw ne na du fay, ndax war ne Sëñ Tuubaa amul morom. Am na ci ñoo xam ne nii nee nan Jaalibatul Maraaxib ku koy jàng jarul ngay julli. Loola du waxi Sëñ Tuubaa, xaw ma ku ko wax nag, waaye du waxi Sëñ Tuubaa. Te lëmb na réew mi lool nag, lëmb na la réew mi lool. Am na ci ñoo xam ne nii xasida ga ñuy jàpp ga nga xam ne moom nee nan mooy seenu xasida, ndax yaatu na lool. Boo duggee ci murit gu bees gi, murit gu bees gi, murit bu ci nekk am na xasida goo xam ne nii mooy nee na mooy ak xasidaam, ba buñ koy woo sax dafa bëgg ñu koy wooyee turu xasida googa. Te loolu amul ci njaboot ak Sëñ Tuubaa. Xasida mënoo cee def lu Sëñ Saaliw defut, mënoo cee def lu Sëñ Abdu Lahat defut, te mosoo dégg Sëñ Abdu Lahat, Sëñ Saaliw ne nan ma wooyee jaawartu, wala na ma wooyee sindidi, wala na ma wooyee maraaxib. Te amaana ko xasida ga muy daraje woo, boo ko laajoon tarjumaam xasida ba li muy firi xamu ko, xamul li muy digle, xamul li muy tere. Kon xasida yi Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne nan ko jàng, nan ko jàng jaamoo ci Yàlla, waaye tamit nan ko jàng ngir yëkkatee ci suñuy daraja, nan ko jàng ngir réppeel ci suñuy bàkkaar. Waaye bu ñu demee nag ba léegi am na ñooñ nee nan alquran li muy kawe kawe kat xasida ko gën. Bari na toog naag Sëñ Muntaxa Géey, ku ko xam-xam Sëñ Muntaxa